Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu defal ñu jàmm, mu defal leen ko ci barke Alxuraanul karim. Ñu dellu si ci waxtaan yi ñu doon jot a ànd. Mu mel ni fan yi xawoon nañ, xaw ma tey xaw nañu guddee lool sax ba jéggi day, waaye mel na ni loolu moom xëy na miin ngeen ko. Ñu war a ñëw rek tey ci waxtaan bi. Tey nag xam naa période bi moom ñu ëpp ci ñun, ginnaaw bi ñuy góorgóorlu ci wàllu liggéey ak la ci aju, jàpp naa ne li ñuy gën a bëgg, li ñuy gën a wut mooy lu ñu gën a ubbil bunt yi ngir ñu mën a mos dara ci wàllu wërsëg. Ndax rawatina ñi nga xam ne dañuy waajal màggal nga xam ne xëy na yegsi na. Donc li ñuy gën a yittewoo mooy lu gën a ubbi bunt yi ngir koppar gi gën a mën a ñëw, ngir ñi am yéene jëf ci màggal gi ñu jëf ci lu rëy rëy. Donc loolu nag moo tax ñu bëgg a génn rek benn mbir boo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ngir Yàlla mën na dolli sutura. Ginnaaw ba ñuy def sabab yi, wërsëg di ñu dikkale ci wet gu nekk ba di def faj suñuy soxla ci wet gu nekk, rawatina nag mën a jëf ci màggal gu mag gi nga xam ne daanaka yegsi na. Duma wax sax ne ñu ngi ci waajtaay, dañuy wax ne daanaka yegsi na, ndax mag mu baax dafa naan wax ne màggal ku ko nar di ko waaj, bu ñu màggalee ba ca ngoon rek ba oto yi ñibbi, ca ngay tàmbalee waajaat màggalu déwén, maanaam geneen màggal ga. Moo tax ñoom mag ñu gëm Sëñ Tuubaa ñooñ dañuy gëm rek ne daanaka bu ñu jubsee weeru, bu ñu jubsee, waxuma sax maanaam safar, waaye muharram rek bu ñu ko jubsee, dañuy gëm ne màggal tàmbali na, seen mbégte day yokku. Donc mag ñu bari sax tey ci li ngay gëstu ci ñoom ci wàllu xam-xam, boo demee ci période yooyu, xam naa loolu xëy na dañ ciy roy sëñ bi wala yu demee noonu. Boo demee ci ñoom ci wàllu ci weeru mel noonu, lu mel ni safar wala yu demee noonu, ci lañ lay gën a yomb, ci lañ lay gën a yéene yenn xeetu secret yi. Xam naa loolu seen mbégte mu rëy ci Sëriñ Tuubaa moom moo tax Yàlla nañu Yàlla fayal leen. Bu ko defee nag ñun dañu bëgg a indi rek benn mbir boo xam ne mu ngi jugee ci tabbat asafurla, mu ngi jugee ci iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluun fi diinillahi afwaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Loolu nag mag daf ma ko joxoon te daal di may wax ne su fekkee daal bëgg nga di mos dara waxtu nekk, maanaam di am dara ci wàllu xaalis waxtu nekk, dee ko bëri looy def. Ginnaaw nag ba nga defee sabab yi, maanaam boo waree liggéey nga dem liggéey ji ci aju. Loolu nag daf ma waxoon ne dangay fexe ba di bindul iza jaa limu 114 fois, maanaam iza jaa 114 fois, téeméeri iza jaa ak 14. Loolu la ma waxoon, soo ko mënee bind téeméeri iza jaa ak 14, mooy iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluun fi diinillahi afwaaja fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Boo ko bindee 14 yooyu nag, moom mooy nekk limu jaamio tur Yàlla bi nga xam ne moom mooy tekki aji boole ji wala aji dajale ji wala wolof yoo mën a utiliser rek. Soo jógee ci loolu nga dal jël alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak ba saaroo jeex, nga bind ko 92. 92 yooyu nag moom limu Muhammad la. Léegi nag soo ko defee nii ba pare, nga def ko, nga boole 114 iza jaa bi ak 92 alam nasrah bi, nga def ko saafara. Ci leket nag nga koy def, doo ko def ci soo, doo ko def ci, mais leket nga koy def. Boo ko defee ci leket nga wut was-wasoor, donc xëy na xam nga ko, wut timin timin, mën naa am ñàkkul xam nga ko, daal di wut lem def ci di ko sangoo. Loolu nee nañ bokk na ci li nga xam ne dafay tax wërsëg daf lay yomb ci wet gu nekk. Am na sax ñoo xam ne dañuy dox yëngu ci wàllu wax, moo xam peut-être animation la ñuy def, wala dañuy yëngu ci wàllum njàng xasida, wala dañuy yëngu ci wàllu woy. Ñoo xam ne duñu ci def, mën nañ ko bind noonu comme 114 ak 92 bi ba noppi nag def ci lem kese di ko gàllaxndikoo. Loolu tamit mën naa nekk, loolu beneen yoon la. Mais loolu bu boobaa pour boo waxee mu neex nit ñi la.
Am na ñu koy def, am na ñu am jot googu di ko def, te buñ ko defee dinañ ci gis résultat bu baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Donc kon loolu moo ngi noonu ci yoon woowu, nga fonk ko, def ko, du ñàkk di nga ci gis résultat bu jéggi dayo, incha Allah. Beneen bi ci topp nag mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne rab dañ leen a sonal. Loolu moom ñaari anam nekk na ci. Benn bi mu ngi saar wi ñuy wax alhamdulillah alhamdulillah, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin makul. Bu fekkee yaa ngi gëstu histoire, xam naa di nga mës a dégg ba Abraham di dem toji Kaaba ga, wala boog bëgg dem toji Kaaba ga. Histoire am ba du ñàkk di nga ko dégg. Am na sax lu ci góor googu sëñ Alaaji Malik indi ci mel na ni téere boobu mu tuddee Xilaasu Zahab, wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alam. Alam tara boobu ak ayatul kursi, nit ñi dañ koy jëfandikoo ngir dàq wàllu saytaane, mooy xeetu jinne yi ngay dégg yëpp ak xeetu nitu guddi, dàq leen. Mën nga jëfandikoo ñaar yi, mooy alam tara ak comme noonu ma ko waxee ayatul kursi, mais bu ci nekk danga koy bind sa limu tur soo ko mënee. Exemple, yaa ngi tudd Xawa, mu nekk 15, nga bind bu nekk 15, nga def ko saafara. Saa yoo demee bay tëdd daal di ciy naan, saa yoo demee bay tëdd daal di ciy naan. Loolu dafay filtrer lépp lu nekkoon ci deret ci wàllu jàngoro boo xam ne seytaane moo ko fa def, jàngoro boo xam ne seytaane moo ko def, wala xeetu jinne ak rab yi. Loolu baax na ak nitu guddi yi. Kon ñaar yooyu yaakaar naa mën nga ci yem, di nga ci mën a góorgóorlu. Beneen bi ci topp nag, am na ku ma boobu xam naa dafa fekkoon sax ma jàpp, mu waxoon ma ne daal su ñuy def benn vidéo, xam naa par WhatsApp la ko laajoon sax, mais mu ne su ñuy def vidéo daal ñu waxaale ci, dafa gis ñoo xam ne dañoo weddi nitu guddi, c'est-à-dire dëmm, ngeen baal ma ci baat bi. Man xëy na dafa am natt bu ma Yàlla teg ci xam-xam, mooy su ma ko mënee tuddee gone, parce que gone du ci at, mais ci xel la ak tolluwaay. Am na ñoo xam ne xëy na dañuy judd rek jàng quelques téere, xëy na donte benn téere sax bu ko nit jàngee rëy na, ñu weddi nitu guddi wala ñu weddi affaire xeetu yooyu. Man loolu duma ci attardé waa 100%, parce que damay xam ne dafa am, xamu nu ko tubaab di waxee sax, li ñoo tuddee aljahlul murakkab, dafay dal nit ñu bari, mooy nit bi réer ba pare te moom xamul ne dafa réer. Donc loolu dafa bon, parce que souvent li ñuy layee ne lu am Yàlla moo ko dogal, bu fekkee noonu la ñuy layee, donc kon ci feebar soxlawul muy dem hôpital, donc jigéen bi nekk en état de grossesse soxlawul muy am carte de santé, xawma carnet de santé, parce que Yàlla moom mooy dogal lépp. Par exemple, ci def benn accident soxlawul muy dem di faju ji, parce que bu naree wér Yàllaa koy wéral, bu naree dee Yàllaa koy dee. Donc philosophie boobu ñu amee, philosophie bu bokk na ci delloo ginnaaw l'islam. Mais nitu guddi, boo demee tey ci yenn dëkk yi, da ngay mën a egg ci nit wala ay histoire yoo xam ne amoon na ci réew mi, ñu mën la ne kii de, waxuma sax ñu koy tuumaal wala ñàkk tuumaal, loolu moom kenn waxu ko, mais jëmmi moomu wax ne maa def nangam, maa def nangam, maa def nangam, loolu ñu baree baree bari bari fekke nañ ci bari. Bi ma mujjee ci àll bi rek, maa ngi ciy waxtaan ak genn góor ñu tudd, ñuy wax li séeréer di tuddee, je pense nu mu tudd xon faaf. Xaw ma ndax loolu xam ngeen ko wala xamoo leen ko. C'est-à-dire ñu bari li ñuy weddi, dama la bëgg a jàngal rek ne dañu génnut, fréquenté wuñ yenn mag yi, dañu jàng tuuti, xëy na yem ñenn ñi Dakar, xëy na mën naa ko tudd, mën naa am du tooñ, tàmbale nag wax di weddi weddi weddi. Mais dafa am ñoom lu ñoo tuddee xon faaf. Tey mun nga nekk ñoom ni ñu koy waxee ci kër gi di waxtaan ak nit, jekki-jekki génn ci biti kër ga fekk ko fa. Te ñoom loolu nee nañ day doon koo xam ne dafa repp te demagut. Yow boo tiitee rek yow daf lay jiital. Te mag ñi koy wax loolu dañ koy dund dund, parce que góor gi ma ko doon nettali nee na moom loolu dund na ko lu baree bari, mais Yàlla dafa doon dogaloon du tiit lu baree bari. Bu dee wàllu dëmm, souvent dafa am ñoom nu ñuy dundee nitu guddi laa bëgg a wax. Xëy Su ma tuddee histoire bi sax damay am ñu ma tooñ, parce que du ñàkk dina am ñu xam histoire bi. Mais souvent bu ñuy génn, du nit ñi dañuy jàpp ne jëmmi nit bi moom mooy dem souvent di def di lekkaate, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Mais daf ci am ñoo xam ne ku ci nekk ni ngay génne. Par exemple, nit bi mën na tëdd di nelaw, li doon dëmm ci moom mën na génn comme lëg dem, mën na génn comme golo dem, mën na génn comme leneen dem. Mais tant que loolu delsiwut, moom du yeewu. Loolu ñi jàng domaine boobu dëgg dinañ ko xam. Gis nga, bu loolu naajee dellu sax, moom dafay biddanti. Te man loolu gis naa ci mag ñu bari ñoo xam dañ la ci jàngal, di la ci jox ay firnde yu bare bari. Donc àdduna nag, su fekkente ne xam-xam bu leer dafa am, nga di ko weddi, après yow victime nga ciy doon ci waxtu nekk. Moo tax daal nit bi lay weddiloo wàllu dëmm, bi lay weddiloo wàllu la ñoo tuddee xon faaf wala yeneen yu demee noonu, su ko gëmut am na droit bañ ko gëm, mais bu la dugalee ci nga ñàkk ko gëm, parce que ñu bari ci ñi koy weddi souvent dañ koy weddi ba pare, mais ñoom ñu ngi ci ginnaaw di def ay mbir, ñu ngi jëfandikoo alxuraan ngir mucc, ñu ngi jëfandikoo leneen ngir mucc. Mais yow nag dañ la koy weddiloo, nga toog jékki-jékki mbir yi ñëw ne la tell, après nga dem yow man am da nga fay tëdd tëdd bu yàgg rek di xaar, parce que àdduna tukkeegu des na lu baree bari. Nit dafay fagaru ci domaine yépp, parce que bu fekkonte ne li ñuy waxal Yàlla di ko tuumaal noonu la demee, kon Yàlla soxlawul muy juger ëllëg. Yàlla fii ci àdduna amul benn décision bu mu fiy jël te amul sabab. Ki dee, ki feebar, tey ki feebar lu cëpp, bu dee paludisme la, boo demee ci médecin dinañ mën na lii moo ko indi. Bu dee biir bi metti, mën nañ ne lii moo ko indi. Bu dee nangam, lii moo ko indi. Loolu ñu lay wax, boo ko seetee ba seet, doo ci gis par exemple benn Yàlla, mais di nga xam ne nag Yàlla moom mooy dogal, mais ci ay sabab lay dogal. Donc yooyu faaw ñu xamaale ko daal, incha Allah bu soobee Yàlla. Boo defee en résumé, loolu dama ko ci waxaale rek, mais pour wax ne daal dëmm moom am na. Man nag li nit ñi di weddi vraiment du ma ci attardé wu, du ma ci bàyyi xel sax, parce que man li ma jàng xam ko, après ci loolu lay dund dem daal. Bu ko defee ku ko wóolu donc ci wàllu ñaan, boo ma ko santee ma defal la. Ku ko wóoluwul, après da ngay dund sa dund daal. Loolu moom moo tax ne donc ñiy weddi nag seen affaire la, parce que bëri na ñu daan weddi, mais dañu dem ba feebar feebar yu métti, delluwaat ci seen cosaan di.